Waaw, comme noonu ñu ko nettalee rek, noonu la woon.
Affaire bi Mauritanie la la fekkoon.
Waaw, Mauritanie la ñu fekkoon.
Foofu nga ko yëgee?
Foofu lañ ko yëgee.
Naka nga ko yëgee?
Fekk na Baba Lamine dafa jaale ji woon Misri. Waaw, Misri dégg ngeen xibaaram, digganteem ak Baye 22 fan la. Moom moo waxoon xasida boobu mu wax ne ñaan na Yàlla ne àddina bu Baye nekkut buggu cee nekk. Waaw, te saa yu ñëwaan Medina, bu ñëwee buy ñibbi dafay ñëw ne bàyyi na ko daman li liqaa, maanaam maa ngi ñibbi, warlul ma gis dajewaat. Su ko defee bàyyi na ko warlul naa la ko. Yoon boobu nag bi mu guggee bàyyi ba aéroport, mu ne ko daman li liqaa, bàyyi na ko jàngal Fatiha, waxut ko daman wax kii naa la ko. Mu jaaxle ne bàyyi musu ko wax loolu. Mu génn ci biti wax ko beneen naar, ne ko xaaral man ma dem ba xam lu may wax. Naar boobu dem, mu ngi koy wax Amad Saïd, mu ne ko daman li liqaa, bàyyi na ko jàngal Fatiha, ma jàng Fatiha. Léegi tel mi di jug ne xaaral ma dem, fekk moom tàggu woon na bàyyi ba bàyyi ñaaral ko, ñu ne ko comme tàggu woon nga ba pare bul demaat. Léegi Misri di dem, ci yoon wi la def choc, génn àddina. Naar boobu moom tamit mu dégg ne Misri dem def na choc, muy dem pour fekke ji dëj bi Matamulaana, mu def moom tam choc ci yoon wi. Waaw, tel mi di daal moo ci feebar nekk foofu. Léegi nag baaba dem jaale ji Misri, bu mu ko jaale jee mu wëññeeku ñëw fekk ñu ngi Nouakchott. Ci kër gi mu daal bés bu set dañ koy indu si li man ak sama mag barakatu. Ba benn bés ñu toog rek, boobu téléphone yi melut nii, ñu ne téléphoné nañ ci bureau xaaba benn fixe, wax xibaar bi ne bàyyi génn na àddina ci Londres. Ñooñu téléphoné Cheikh Tidiane Ould Seyd wax ko ko, kooku daal di ebal ay nit doomi naaj yi, mu ñëw ci kër sama bërëb kër bi ma nekkatoon. Fekk xëy naa ne ko damay dem ci Lamine, mu ne ma fan yii yëpp fa ngay indu, tey toogal ba ngoon. Ma toog. Bi kooku ñëwee wax ko ko rek, moom mu jóg daal di bala ko wax waa kër gi, mu wax ñi indi xibaar bi ne leen nañ xaar pour yóbbaale ma. Léegi ñoom duñ ay taalibe waaye ñoo doon dawal oto bi. Mu ñëw ne ma yaa waxoon ne dangay dem ci Lamine. Ma ne ko waaw. Ah, du yaa waxoon ma toog ba ngoon? Mu ne ma déedéet, oto ngi nii, mën ngaa dem. Waaye maa ngi gis ne kanamam ngaa ngi changé, waaye taxut ma xalaat dara. Bi ma duggee itam, borom oto bi mu ngi naan yow doomi bàyyi nga? Mu ne waaw. Ah, fii ngay sëy? Mu ne waaw. Kañ nga gëj a gis bàyyi? Ma ne ko gannaaw gàmmu daal, ci gàmmuwaat gi laa ko tàggu ñëw fii. Ñu di ma laaj rek, di ma laaj, waaye waxuñ ma dara. Ba ñu wàcc ma fekk baaba itam mi ngi toog yëgut dara ak barakatu benn doomi baay. Biñ toog di waxtaan ba mu yàgg rek, Cheikh Tidiane Ould Seye ñu téléphoné ci benn bureau ci Rosso wax ko. Mu ñëw rek ne baaba ma gis la. Baaba jug dem taxaw ak moom, mu ne ko inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, yow de jaaxaloo ma sax, xale yi jigéen yi ñoo ma jaaxal. Waaw, loolu rek la wax baaba. Baaba mu ne mu jëli affaire bi. Baaba daal di ñëw toog, ndeke mi ngi soppeeku moom tam, waaye man xooluma ko sax. Ñu toog tuuti rek, benn naar ñëw ne ko ndax léegi ngeen di dem? Baaba ne ko waaw, léegi la ñuy dem rek. Man ma ne ko ah baaba, dem bu amul waaj, kon léegi ngay dem ni? Mu ne ma yéen sax léegi ngeen di dem. Mu ne ko ah, lu xew? Mu ne ah, dañ ne bàyyi ñëw na Medina de, waaye xaw ma lan moo xew, dañ ne daal bàyyi ñëw na Medina, nañ dem. Ah, man tamit ma xool sama mag bu barakatu ne ko waaw, lii mbaa jàmm la? Bàyyi dafa demoon London faju ji, ñu ne ñëw na rek ci dem bu gaaw bi, ñu ne ñu léegi léegi ngeen dem ndax bàyyi ñëw na, loolu mbaa jàmm lay doon? Ah, baaba di ñu xool ba mu yàgg, mu ne ñu fekkee da ngeen a dof bon, bàyyi génn na àddina. Waaw, loolu daal lañu ko yëgee. Ñu nekk foofu di jooy. Mujj gi Nouakchott ñi ko yëg ñëpp këpp ñëw, ku ko yëg rek yëg ne Lamine ngi ci kër googu. Baaba ñëpp fàq kër gu fees del. Tël mi di moomu ñu doon wax moo ñëw dagg ay billet bés boobu Air Afrique. Waaw, moo amoon jamono yooyu di ñëw par altine, Air Afrique moo ñu indi Dakar. Biñ ñëwee ñu ngi fekk Imam Assane ak Kabir Faye ñu ngi taxaw ci buntu kër gi. Bi ma leen gisee rek laa ne lii de dëgg la, ndax ñii ñoo nekkoon ak moom Londres. Alaaji Abdoulaye ngi ci biir. Biñ duggee commencé di jooy, Alaaji Abdoulaye dañu muñ leen, bàyyi sax bëggut ku ko jooy, noppi leen, jël leen oto bi léegi ngeen dem Medina, yow ak Lamine ak Barakatu. Boobu Alaaji Abdoulaye bëgg naa xaar ba mu gën a guddi mu indi baay, ndax boobu dëkk bi dafa fees ba pare te ñu annoncé nit ñi ne leen nañ dem ñibbi ba àllarba ndax ñu mën a dugg ci dëkk bi. Nit ñi bañ, nit ñi mel ni rek dañ leen a wax ne loolu amut, du àllarba, kenn nanguut a bouger. Mujj gi ñu indi pompier, mu indi ay oto, Mu def ndox di roose nit ñi ndox yi pour nit ñi génn dëkk bi, pour ñu am yoon pour dugg si. Nit ñi bañ ne duñ génn. Mbedd mi fees del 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 del, mel ni ni muy feesee gàmmu ba pare te àndut ak benn bur bi yëpp daal daf na tekk rek, mel ni Yàlla na ko tekk. Waaw, ci tekkaareel googu rek ci la nit ñi toog, ci la nit ñi toog ba boori 4 heures. Ci lañ dégg ñu ne defar leen sàppe. Waaw, defar leen sàppe ñu julli. Ci la doomi baay boobu ne ndax baay la ñuy jullee? Ñu ne ko waaw. Waaw, ci loolu daal lañ def bañ julli ba nit ñi julli fajar ba pare. Ci bët set rek ñu taxaw ci gannaaw jumaa ji, gis benn néegi seng bu taxaw noonu. Ñu ne ñu bàyyi ci biir ki daal lañ ci am.